Ngi leen di nuyu tey jox kenn ku nekk wàccuwaay bi ko suñu borom jagleel. Di sant borom bi subhaanahu wa taala ci lu mu ñu baaxee ñu fekke ren ba mën a teewaat fii nañu fi teewe woon daaw. Kon ñi fekke woon dajeb daaw bi te Yàlla dogal ñu wuute dajeb ren bii, fa ñu nekk Yàlla na leen gënal fii ñu jóge. Bis bi nag li ko waral mooy ñaan ak fàttaliku gi war ci diggante njaboot ak i way juram. Lii moo waraloon ñu taxawal bis bi ci diirub 25 at ci ren, jagleel ko kenn ci njabootu Xaadimu Rasuul, muy as-sayida Aysatu Mbàkke bintil Xaadim, turam gën a siiw ci soxna Mbeen Ngaabu. Bis nag ku ñu koy jagleel la ca gën ay ñaan jiitu ca, te ñaan du doy. Loolu tax na alxuraan la ñuy ubbee bis bi, teg ca salaatu ala nabi ci lim yu takku. Itteel lu dul liggéey ak jaamu Yàlla ngir mën a sàmm ngoram ak diineem, te loolu la yare woon képp ku mu jaboote. Ba tax na lu jamono yëngu-yëngu am na lu ñu sañul, te ngelawul jamono mënu leen a yóbbaale. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mu doonoon ku bari ay wëllëre ci mbooleem tarixa yi ci réew mi, doonoon ku déggoog ay bokkam, rawatina ñi mu bokkal Sëriñ Tuuba, te kenn ku ne ci ñoom seenub jëflante firndeel na ko. Moo tax li ñu war mooy roy leen ak topp seeni jéego. Bis bi nag jamono bu ñu koy waajal faw ñu dem ci kilifa gi jiite yoonu murit, yëgal ko ko, fàttali ko bis bi nañu ko daa defe ca ña ko jiitu. Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem ci ñoom ba ci Yàlla teg di as Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, mu nekk jëmm ji yàgg nangul ay kilifaam. Moo tax murit yu bari am yaakaar ci moom, boole kook ak rafet njort. Kon Yàlla bu yaakaar tas. Li ko mat a ñaanal nag mooy suñu borom yokku ay atam, yokku ak wér ci yaramam, te borom bi subhaanahu wa taala musal ko ci bépp nit buy jege kilifa ngir njariñul boppam. Yéene ci diine ji ak yoon wi mu bañ ci am benn gàllankoor. Maa ngi sant nag képp ku fi teew wala nga amoon yéene teew fi, di massawu ñépp coono, di leen baalu àq, ndax jamono xat na te jóg yombul. Maa ngi ndokkeel mboolem njaboot yi aju ci kër gi, di leen ñaanal Yàlla ak yokku akuk wér ak yàgg taxawe bis bi. Di sant mboolem sama mbokk yi sant loo, ndax wane nañu ne kenn ëpplewu leen ci bis bi. Ñi ngi rafetlu bu baax seen taxawaay, di sant mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew bi ñu dalee waajal bis bi ak tey. May ñaan mu boole leen ci la sëriñ bi ñaanoon boroomam, te mooy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyal Mustafa tajtahidu. Ku ca bëgg a bokk nag faaw nga yokk sa itte, boole kook farlu gu mat sëkk, kay nangu ñaan nga mën la caa boole. Bis bi nag bu waxtu wi masaana egsi fii, daanañu fi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci diine ji ak yoonu murit ak réew mi. Li ko waral nag, ay jullit fu ñu daje war fay waxtaane seen mbirum diine. Yi aji ci yoonu murit itam fu ñu daje war fay waxtaane luy sellal seenu taalibe. Mbooloo itam bu ñu bokkee am réew te mënuñoo gàddaay génn réew ma, war nañuy waxtaan ci seen biir. Kàddu yi nag lee ko waral, te ñett yi ma lim lu ci ne maa nga ca biir. Kon kàddu yi ma fi wax, lu ma ci am danaa ko xàmmee, lu cay cërub keneen nag jéemu ma koo xam ndax nekkul sama warteef. Kon ginnaaw bu ma jégguloo ñépp, jéggal ñépp ngir suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne lépp lu am ci coobareem la amee, te xamal na ñépp ne leen li leen war mooy yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquun. Mu wax mooy kan? Mu ne mooy allazi jaxala lakumul arda firasan wassamaa binaan wa anzala min asamaai maan fa axraja bihi min asamarati risqan lakum. Kon nag fala tajxalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Moom mooy ki bind ñépp te kenn bind ko, kon warul ci benn jaam mu koy bokkaale ak keneen. Ku gëm li mu la wan fii ci àdduna, noonu nga war a gëmee la mu dige ëllëg yowmal xiyaamati. Te borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama ba noppi, boole kook ay cër yu mat sëkk yoo xam ne bu ca manki ca la mu war a jëf faaw mu feeñ ca borom. Lu mel ni ki nopp yuy dégg.
Ak bët yuy gis ak mbooleem cër yi mu baaxoo fàggul doomu aadama, nga xam ne ku mu nattoo nga mànkile ca benn, say bokk tàmbali laa xoole genn wàllu nit. Yow mi mànkilewul benn cër nag, yaa ëpple looy jàmbat, te foo fekk ku bari lu muy jàmbat, la muy sant du bari. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala di wax ne: wa huwa alladi anzaa lakum samha wal absaara wal afidata xalilan ma taskuruun. Waaye di jàmbat, bu ko ñàkkee moo ko xañ boppam, ndax li la sa borom defal te nga umpule ko, ñàkkul am nga mbokkum deret moo ëppul am xel, gënoo koo farlu, te mën naa am li nga ko ëpple jàmbatu ko boroomam. Kon kenn ku ne la la suñu borom defal doyloo ko, te nag cant gi jiitu sa digg ak sa borom, tàmbalee ko ci di jëfe ay ndigalam, di moytu ay tereem. Te képp ku bëgg a bokk ca la muy faye ña toppoon ay ndigalam, doo ko moy, ndax nee na: inna allazina amanu wa amilu salihat wa aqaamu salata wa atawu sakata lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. La mu daal ña moytuwul ay tereem nag mi ngi nii, te Yàlla ku maandu la ca la muy atte. Bu boobaa nag ñaari barab rekk la ku ney xool foofa jëm, te mooy aljana ak sawara, te fu ci ne ku fa dem sa jëf moo la fa yóbbu, te fa ñuy peesee jëf yi ay pexe mënu faa jàllale kenn. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax ne: wal wasnu yawma isinil xaq, fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun, wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum bima kaanu yaslimuun, bima kaanu bi ayatina yaslimuun. Mu mel ne ñaari kër yi di aljana ak sawara, ñu di leen di faral a dendale ci kàddu, te ñu soree lool aw melo. Waaye ku gëm Yàlla tey sàkkoo xam ak bëggam ak li taxoon mu bind la andi la fii ci àdduna, war naa tax nga góor góorlu loo man ci ak sellal, te xam ni ki la fi indi bu la nee danaa la fi jële, te xamalu la kañ lay doon, te fa nga jëm amoo ca lu la leer. Kon sàkku njub guy rafetal sa njort bu àndul ak naagu mën naa dalal am xel. Kenn ci aw askan bu la bindee def la ngay mu kàllaf, bu fekkee xamaloon nañu la, war ngaa jëfe. Suñu la xamalul woon, sàkkul noo xame sa diine. Waaye di magum jëmm te foo taxaw di wax ne dañu ma jàngalul woon, ma di la wax ne wutum alal ak a contrôler ay bénéfice moo gën a jafe luy tax nga xam sa diine. Te àdduna laaj na lépp lu fi dagan ci ab jullit te du ko bewloo, loola waru koo jafe. Waaye nag àdduna yépp it nag kenn waru koo jënde lay xew ëllëg yowmal xiyaamati, ndax fii ci àdduna lu fi neex ak lu fi naqari, lu mu bari bari du gunge kenn ci bàmmeelam. Waaw, soppe boo xam ne lu ngeen yàgg-yàgg boo ko ne maa ngi wuy ci sama borom, fi mu nekk du fi jóge, te yow nga defoon ko wéttal. Waaye ku la dul gunge war ngaa xam ne matu la wéttal, te mooy alali àdduna. Lu ci baax nag jullit bi sañ na koo jariñoo, waaye bu mu ko yàqal diineem, ndax alal ku ko fi barele baye boo jëkkante ak moom, jëf ci lu baax te bañ koo fésal, te xam nu ne xamoo ci sa bopp dara. Yow yaa yor sa xalaati bopp ba jàpp ne koo gis moo lay jëkk a faatu, te xamoo boo yendoo da nga fanaan am déet. Te alal ji moom mi ngi xaar rek boo ko fi bàyyee, keneen ku ca sonnul woon mooy ñëw di ko jariñoo. Kon fàttaliku leen bis bi nga xam ne mooy yawma ya'ti laa tukallamu nafsun illa bi isnihi, fa minhum saqiyun wa sa'id, fa amma allazina saqu fa fi nnaari lahum fiha safirun wa sahiq xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ard illa ma saa rabbuka inna rabbaka fa'aalun lima yurid. Wa amma allazina sa'idu fa fil jannati xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ard illa ma saa rabbuka ataan xayra majsuusin. Kon nag ku xamul lu suñu borom di àtte ci yow ëllëg, war ngaa farlu ci ay ndigalam. Amoon nga ku la jege lool ba nga jàpp ne waru leen a tàqalikoo, mu xëy wuy ji boroomam, te bañu ko robee ak léegi xamoo fu mu nekk ak lu mu fa nekke. Moo tax yow mi fi desandi te ña la jiitu am ca ñu la ëpple lu ne, te terewul ñu wuy ji seen boroom, ndax doo xalaat sa bis ne dana ñëw ak kañ lay doon? Ndax kumpa googu jëru la xalaat, ndax coono bu lay jural fitna ëllëg ndax jar na ko? Lii lépp nag li ñu koy gëmloo man ñu cee andil njort lu rafet mooy téere borom bi subhaanahu wa taala di alquranul karim, mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne: wa ma anzalna alayka alkitaaba illa li tubayyina linnaas ma nussila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Dellu wax ko ne: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas Basiran wa nasiran walakinna aksara naasi la ya'lamuun. Kon nag fa aminu billahi wa rasulihi wa nuuri allazi anzalna wallahu bima taamaluuna xabiir. Kon li war ci bépp jullit mu jàng ba am ca lu mu mën a xame diineem, te fa ñu ko jaarale woon ba mu xam ko, mu jéem faa jaarale ak njabootam. Ndax jullit teraangaam la ca jiitu mooy ak njub, te ku Alquran jiitu ci sa dënn, Yàlla man la caa dimbali. Laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Moo tax ñi féete woo di xamle Alquran, nañu def Borom bi subhanahu wa taala muy seen wettal te doyloo ko. Ku ko def, sikkuwul ne benn soxla ci àdduna du yóbbu saw fit, ndax dangaa tànn féeteeg Yàlla. Te ku féeteeg sa borom, bépp bëgg-bëggub doomu aadama bu nekk fii ci àdduna ba mu jaral leen xëccoo ak jëkkante, te du tax mukk ñu am ca lu leen doy. Loolee lu mu rëy rëy, yow mi wettali ko Alquran di ci liggéeyal sa borom, du la tax a jóg ne loolaa lay fekk si. Kon nag li mat a xam mooy àdduna ji des fi waaja, te àllaaxira jee ku fa dem te sab yóbbal doyul, doo dellu si, te yóbbal du fa doy. Kon wa saarixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaazimina alxaysa wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahu alazim. Bokk yi, ma dugg ci ñaareelu tomb bi, te mooy réew mi. Réew mi nag dañoo tàmm wax ni ay jullit moo fi ëpp, waaye dafa mel ne njuumte la. Li ñu waroon di wax mooy ñiy tuddoo jullit ñoo fi ëpp, ndax mboolem lu lislaam di tere jullit bi, ña koy ubbi ak ña koy tëj ñépp ay jullit la ñuy tuddoo. Mu mel ne ñu bari ci waa réew mi turu jullit kese moo leen itteel, fi jullit itteelu leen, ndax li suñu borom sant jaam bi diggam ak boroomam, lu mu ca moy, bu ko tuubee mu mën ko koo jéggal ci yërmandeem. Waaye li bari lool te mata moytu mooy àq jaam bi diggam ak moroomam. Te réew mi nu nekk, ñi fi jàng diine te di ko jëfe, lu tax ñi melul ne ñoom mënuñu leen a roy? Lu dul ku ci wax di lim maam ya fi jiitu woon, maam ju ne ñu ne fii la tëdd, ba noppi la maam yooyee nekkoon nekkuloo ca, te ñi leen fi wuutu royoo leen. Te boo bëggee dund ci seeni daraja, la ngay wane ca kaw waroo lool ak la ca biir, te mooy wala talbisul xaqa bil baatili wa taktumul xaqa wa antum taalamuun. Moo tax jullit dafa war a dëggu. Bu ko defee dëddu addunaam yomb ko, te dëddu àdduna ku ko sab xol dëddu, te àdduna ku ko sab xol dëddu, sa borom sopp la. Waxaala sallallahu alayhi wa sallam li rajulin ishad fi dunya yuhibbuka Allah washad fi ma fi aydi naas yuhibbuka naas. Kon ku bëgg a doon xaritub Yàlla, na sab xol dëddu àdduna. Ku bëgg a doon xaritum nit ñi nag, na nga leen bàyyeeg la ñu yor. Loolu nag ku nangoo doyloo la la Yàlla wërsëgale, war na laa yomb. An aliyin karamallahu wajhahu an nabi sallallahu alayhi wa sallam: ahabul ibadi ila llahi taala alfaqir alxaanih bi risqihi arradi an illahi taala. Moo tax jaamub Yàlla lu mu néewle néewle, bu doyloo la mu yor, kenn du ko yërëm. Te ku doyloowul sa wërsëg, la cay topp mooy di xemmeem yëfi jàmbur, te bu yàggee nga ñee ko, te koo ñee te yokku la jom, boo dee ab yaafus ci soxore ko ngay mujj. Dafa nekk feebar boo xam ne ku mu nekk ci yow sa ngëm wàññiku, ndax da ngay bëgg a gàntu dogalub sa boroom. Te war ngaa bàyyi xel ne allahu yabsutu risqa liman yasaau min ibadihi wa yaqdiru lahu inna Allaha bi kulli shay'in alim. Kon jullit waru la sañ di naqarlu ci xolam lépp lu boroomam dogal ci moom. Moo tax jullit sañ naa ñaan, waaye ñaxtu waru ko. Réew mi nag li fi xew ëpp na umpule, waaye xam gi it ab coono la, ndax ku fi xam loo mënula saafara, kenn ëpp la coono. Ndax ñi mbubboo diine ji làqutoo tariixa yi, ñoom la ñuy xeexloo diine. Tariixa nag ci réew mi ab làqukaay lañu ko def, te fekk na tariixa ñi ko fi sampoon daa nañu jàng ak a jàngale, daa nañu digle ak a tere, te diine ji lañu jiitaloon ci wàllu àdduna. Léegi nag dafa mel ne ku bëgg am cër ci diine ji, doo ko wute fa ko mag ñi amee woon, waaye da ngay fexe ba sol mbubbum tariixa, door a jaay sa mbubb, door a jaay sa bopp ñay xeex diine ji. Koppar yoo fa jële nag nar caa taqal ña waroon a wattu diine ji. Te alal nitu Yàlla piir moo mën a xàmmee ju lew ak ju lewul. Moo tax li xew ci réew mi mat nay waxtaane, ndax réew mi bari na fi ñu bëgg lu baax lool, te lañu xam nañu koy wute, te lañu xam ca nañu koy wute, ña nga cay jëfe lu ñu man. Kilifa diine yi itam bari na ci lool ñuy xamle diine te di ko jëfe. Ñu juddoo ci këri diine yi, jot nañu xool kenn ku ne loo liggéeyal diine ji ak ñi la waroon a roy fu seeni jikko toll. Ndax bari na mag ñu génn àdduna, te boo fàttalikoo Nañu taxawe woon ci wàllu diine ji ak lépp luy rafetal bokk gi ci ak bennoo, ci ak wóolonte, ci ak wegante, te ku ne ormaal sa moroom, loolu bareetul. Léegi li ëpp ci ndono yi, ku ci sosul wax ju ñaaw jëmale ko ci sa mbokk, bu ñu ko waxee ci sa kanam mbégte nga cay àndal mu rëy. Ba am na sax ñu ci boole di wut ñuy sol mbubbum journaliste te kenn mësula dégg école bu ñu leen formé. Bu ko defee ñu gàddulu leen seen lépp, ñu di leen xasal seeni nawle. Ñenn ñi di wut ay nettalikat yu leen di wëral seeni bokk ngir bëgg a xam la ñu nekke. Moo tax ñi fi donn jikkoy mag ña bareetuñu. Waaye nag képp ku jamono di soppi ay jikkoom, la ca ëpp am na fu muy bawoo, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa la yaxruju illa nakidan. Suñu borom subhaanahu wa taala nee na suuf su baax, jiw wu baax nga am gàncax gu baax. Suuf su néew doole, jiw wu màggat nga am gàncax gu ñàkk solo. Bu loolu jàllee, ma fàttali mbooleem kuy liggéey te bu weer dee ñu di la fay, ma wax la ne war ngaa bàyyi xel sa waxtu retraite, ndax liggéeyloo ak wàll woo mën a féete baye boo jéem koo rafetal, ndax benn bu liggéey ba yàqoo mbaa ab natt dab la ba mënatoo liggéey te taxul nga faatu, wala at ya nga waroon a liggéey mat ak mag dugg la, bu la fekkul woon nga xam àqi doomu aadama mbaa nga amoon yërmaande ci nit ñi, wala nga daan jànni nit ñi ak di leen toroxal, kon bu boobaa noo leen di xoole? Ndax amoon nga amatoo, manoon nga mënatoo. Kon koo daa doyadil ndax sa man-man wala sa am-am, Yàlla xañ na la ko. Moo tax képp kuy toog ci bureau, ña lay soxla bu leen doyadil, bu leen ñàkkee kersa, ndax sa jataay ca bureau boobee diir bu néew la, te jëf na rafet, waaye bu ñaawee du neex a fàtte. Te mbooleem ñi fi ëppoon teraangay àdduna ak i daraja, booba àdduna moo leen soxla woon ba mu noppee ca ñoom. Moo waral ku ci jël retraite ba wax la la mu mas a yilif, nga xam ne àdduna moo mën a wor. Te noonu àdduna di def ñi ko doyloo woon, noonu àdduna di def ñi ko doyloo woon nag, képp ku diine fal te di la teral, boo bëggee bokk ak ñoom aw yoon, fi ngeen di wuutee mooy yow ndono li fi samaam bàyyi, boo ko toppee doo jël retraite ba ba ngay faatu. Waaye nag boo toppul ca la sa maam nekkoon, dana am ñaar yu la rëcc. Benn bi mooy xoli nit ñi, ñaan lu nangu dana la jafe. Bi ci des mooy ñaan lu nangu dana la jafe. Bu boobaa nag ña ngay gis weesuuñu di wut lu ñuy xam mbaa ñuy wut lu ñuy am. Moo tax ñu baree ngi fii ndonol mag ña la ñuy damoo, waaye la taxoon xoli nit ñi dëgmal mag ña sori na leen. Li ko waral nag bokk na ci bëgg a darajawoo say roy seeni jikko, ndax ñoom la doonoon seen xam-xam mooy réerug léegi, la doonoon seenu njub mooy jubadik léegi, la doonoon seenu maandute mooy ñàkkuk maandu gi xew léegi, la doonoon seenu doylu moom la ñu yàkkamti ba mu nar leen a xañ cërub way jur ya. Moo tax kuy darajawoo ay bokkam moo gën a bari ku ay bokkam di darajawoo. Ab yaafus nag bu ca boolee ak jubadi ak ñàkk a doylu ak ñàkk a doyloo la mu am, faaw muy darajawoo fa mu bokk. Réew mi nag koo fi gis muy xëcc ab cër bu mu liggéeyul ba Yàlla jox ko ko, benn muy ko yor alal te bëgg ñu xam ko, wala kinib sëriñ la te jekkoogul boppam, wala muy ab politicien bu faloogul. Ñett ñi képp ku bëgg jàmm bul séq ak ñoom ay wax, ndax ci ay pexe la ñuy wéy te yaakaaruñu ci seen borom. Lii moo waral bu ñu nee kilifa diine ne politicien. Moo tax borom alal yu bari itam fu ñu gis kilifa diine gu jaxasoo ak i politicien, la ñuy soxla ci moom weesuwul ay intervention. Dëgg la, kilifa diine mën naa séq ak politicien jëflanteeb àdduna, bu fekkee la ñuy séq diine seexluwu ko. Bu boobaa ku ne mën ngaa am foo féete sa morom. Jamono yi nu toll nag, kilifa diine yu bari ku ci réere la faloon sa maam, politiciens yi danañu la gën a réeral, te bu yàggee mën nañu laa wàll seeni jikko. Ba noppi waxtu wa ñuy ñëw fi yow, danañu la wan ne wóoluwuñu sa kaaraange. Ba tax gisees na fu ñu jëm ci këri diine yi, danañu salfaañe seeni àq, dox seen digg ak seeni bokk, ba noppi falang seeni taalibe. Moo tax ñépp a war a amuk ràññee, waaye kilifa diine yi jiite këri diine yi ñoo ci raw, ndax ñoom bu ñu juumee mbooloo juum. Moo tax ñu war a fonk diisoo te bañ koo seq ak kuy wut ay intérêt, wala muy ku ñu ràng buum ci baatam, te bu ñu nangu kenn bëgg leen a soppil ndono li, ndax ndono li ñi ko fi bàyyi kenn mësu leen a yàpp, kenn mësu leen a xeeb ci diine. Kon ku leen roy wàcc nga, te ku diine fal sa maam ba tax ñu di la teral ngir diine, waroo di yëkkati kañu tàggat ngir muy suufeel diine. Loolu képp ku ko def lépp, loolu képp ku ko def sa maam doo ko noon doo ko man. Moo tax ñu bari ci saahir la ñuy rawantee, waaye baatin ba raw na leen. Te la cay firnde Ku sa maam mbaa sa baay daan fal ak a follee ci baatin, boo fooyee sa bopp ba mënoo fal mënoo folli, koo dogul ci kersa nga koy nga kersa nga cay jële. Moo tax ñi ngi ñaan benn kilifa diine bu mu fi wane ak parparloo ci élection yi di ñëw, ndax candidat bu ci ne seeni taalibe ñoo ëpp ca ña ñuy àndal. Kon bépp kilifa bu fi tëjoog ab politicien ci biirub néeg, na la wóor ne lépp looy séq ak moom, sa borom bi la bind moo leen ñetteel, te dara ump ko, te moo leen booleeg mbooloo mi tax ñu daw wut si leen. Kon rikk waay bu leen tayle mbooloo bi, ndax ñi jaayante seen digg ak seen boroom, seeni pas-pas ëpp naa wecceek alali àdduna. Rawatina ku ci ne la nga yor xëy na doyloo woo ko, waaye boo génnee àdduna mbooloo koy séddoo, te bari na alal ji ñu jox kilifa te sàkk wuñu ko ci lu lew. Kon xàmmee alal fa mu jóge dana tax a xàmmee fa mu war a jëm, ndax lu lew jëfandikoo ko sore na lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man akalal xalaala 40 yawman noorallaahi qalbahu. Ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boromam luy tax mu gaaw koo nangu, mu ne jullit buy lekk lu teey lu lew, bu ñaanee Yàlla mu daal koy nangu. Moo tax ab jullit dafa war di sàkk lu lew ngir mu mën di jëfandikoo lu lew. Waxaala sallallahu alayhi wa sallam: talabul xalaali faridatun ala kulli muslimin. Waxaala aydan: al ibadatu asratu ajsain, tishatun minha fi talabil xalaali. Faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam: man istara sawban bi asrati drahim fiha dirhamun haramun lam yaqbalu llahu lahu salatun ma kaana alayhi. Lii war naa tax lu alal ji neex neex ñu segg ko ba mu bañ a xajamal suñu jaamu Yàlla. Te nag ku ko bëgg a xàmmee warul a jafe, ndax kiy joxe lu ko lew ak kiy joxe lu ko lewul yomb naa xàmmee. Te ku ci bëgg a mucc moytu la jaxasoog ñi kenn xàmmeewul ak buur yu jëkk ya, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama ginnaaw ay buur danañu fi nekk di wax lu dul dëgg ak a tooñ nit ñi. Mu ne képp ku leen di dëggalal seenu ñàkk a wax dëgg wala nga di dimbali ca tooñ ga ñuy tooñ, nee na bokkoo ci man te jotiwuma ak yow dara. Sa yakunu min ba'di umaraa'u yaksibuna wa yaslimoon, fa man sadaqahum bi kasbihim wa ahanahum ala sulmihim fa laysa minni wa lastu minhu. Kon ku yor melaw buur ya ko taxoon di wax, xamal ne yaa nga ca biir ña leen di jàppale ca seeni melo, génn nañu ci ñoñam. Àdduna nag li fi neex ak li fi naqari lenn yàggu ci, ndax ki yëg li neex ak li naqari mooy doomu aadama. Bu fàttali ko ne am nañu génn àdduna te faw mu fekki leen, la neexoon daldi naqari. Fàttali ko ne am na ay jëmm yu gane àdduna ba xëy dellu, mësuñoo tàggoog coono. Kon ku àggul foofa, lu la naqari woon war naa neex. Te ña jiitu wuy ji seen borom, ki leen fi jële moo fi bàyyeendi ñi fi des, te moom dong moo xam lii xew ëllëg ak lii xew tey. Ndax nee na: inna Allaha indahu ilmu saahati wa yunassilul xaysa wa yaxlamu ma fil arham wa ma tadri nafsum ma sa taksibu xadan wa ma tadri nafsum bi ay ardin tamut, inna Allaha alimun xabir. Bu loolu jàllee nag, réew mii di Sénégal, dama dégg ne pétrole bu bari dafay feeñ ak gaz bu bari. Ma dégg ne tàmbale nañu cee def ay waxtaan ngir xool nu ko waa réew mi di mën a jariñoo. La waroon a jiitu nag di ko waxtaane mooy dellu ci seen borom, tuubal ko mboolem rëcc rëcc yi, ndax pétrole bi fa mu feeñ Yàllaa ko fa def ba noppi xelal lenn ci ay mbindeefam ba ñu mën a defar ay jumtuwaay yu mën a jeex ba gis ko. Kon bala caa kenn wax war a jiital sant borom bi subhaanahu wa taala. Kon pétrole bii ak gaz bi Yàlla na waroog ya ko jiitu, Yàlla na waroog ya ko jiitu woon. Li koy génne nag, defar ko ba manees koo jariñoo, ab gouvernement la war. Waaye bu ñu fàtte ne bu seeni fere génnee, la ca des waa réew mi la ko Yàlla boole. Kon bu ñu sédd ñi jege bàyyi ñi sori. Ku ko bëgg a séddale ak maandu war na ca, ndax bokkul ak la tubaab yi di dimbalee néew ji doole yi. Loola moom jullit bu ñu ko xañ dañu laa dimbali. Réew mi nag coow loo fi dégg ñaare ci mucc, ñaar bokk ci. Ki jub tey nangoo liggéey day dégg coow la. Ki jàng ba am xam-xam te doon ku jub bokkul ca coow la. Ki jàng te jubul ak ki am xelum àdduna lool te jubul ba noppi bëgg teraanga te nanguwul a sonn, ñaar ñii foo leen fekk la ñuy xëccoo moo waral coow la, te ñoo ñépp a ko bokk. Kon nañuy sant ci xéewali Yàlla yi te di ko ci jaamu, te xam ne fu fi wërsëg feeñ du kenn ku dul moom. Moo tax mu ne: yaa ayyuhan naas uskuru nihmatallahi alaykum, hal min xaaliqin xayrullah yarsuqukum min as-samaa'i wal ard, laa ilaha illa huwa fa anna tuufakun. Wërsëgu Yàlla boole ñépp nag, bu ko état bëggee séddale, bu mu ko def bourse wala salaire, na fi jëkk a jële xalaat ya fi nekkoon, te mooy sénégalais li fi buur yi nekke woon démb.
Ak tubaab yi dafay jeexital ci nit ñi ba léegi, te mooy dañu daa wax ne ñi nekk ci àll bi bu ñu leen gaaw a defal lu mel ne li ci taax yi, ndax bu ñu ko amee dootuñu neex a yilif. Léegi nag ndaw yi fekk si nañu waa taax yi, coono ba ñu leen tàggate woon ca kaw ga moo waral ñu man waa taax yi. Kon nag ku leen dàqa làkki tubaab it ëppoo leenub cër ci réew mi. Moo tax pétrole bi na gaaw génn ba bor yi leen topp ngeen fay ko ci. Dëkk yépp am courant, am ndox te kenn du fay, ndax am réew am na réew yu am pétrole te loolu am na fa. Bu ko defee ñu wàññi dund bi, wàññil commerçant yi seeni taxe, marchandise mi wàññiku, baykat yi la ñu manqué la ñu lebal leen ko ci njëg gu woyof te bañ leen caa sonal. Sàmm yi ñu yokkal leen jur gi ak seenub xont, jox leen àll bu yaatu. Nappkat yi ñu wutal leen matériel bu doy te mu bañ a seer, ndax am nañu ci wàll, te ñu bàyyee leen géej gi, ndax yéen it bu ngeen soxlaatul xaalisub tubaab yi, xanaa dootuñu leen santaas di fi indi seeni bato. Bu ko defee géeju Sénégal ñu bàyyee ko waa réew mi. Lu jëm ci transporteurs yi, ñu wutal leen oto yu baax te doy. Ouvrier yi, maçon, menuisier, mécanicien, tailleur ak ñi mel ne ñoom, ku ci ne dëkk bu ne ña fa ne ñu seet ña bokk métier, ñu dajale leen la ñu manqué la ñu wutal leen ko. Tukkikat yi, ku ci bëgg a ñibbisi te bàyyiwoo fi kër, ñu wutal la kër ci njëg gu néew. Boo bëggee liggéey ñu jàppale la. Ka bëggagul a ñibbisi, nañu fexe ba fa mu nekk mu am fa jàmm. Ki bëgg a tukki ñu jàppale ko ba mu dem ci anam yu wóor te leer. Ñiy liggéey ci bureau yi te nekk ci réew mi, ñu yokkal leen seeni salaire ba kenn du jël loo moomul. Jàngalekat yi ñu yokkal leen seen xam-xam te fay leen lu ko jar. Étudiants yi ak élèves yi, na liifar yi doy te bourse yi yokku te bañ a tardé. Docteur yi na seeni xel di dal, waruñoo manqué le jumtuwaay te waruñuy mer bay geraw. Kon seenu pay dafa war a gaaw te mat te teew te teel. Pétrole bi nag, bala cee benn kilifa diine di seddu, na ci seenu njaboot seddu ba noppi, te ñii ñooy seenu njaboot. Li tax ma xalaate nii, pétrole bi ni ma ko déggee àttan na lii, te ci waa réew mi laa bokk naa cee xalaat. Te ma xam ne it sénégalais ni mu yeewoo ak ni mu bëggee boppam moo waral koo fi dégg mu naan askan wi laay xeexal ak askan wee ma ñor, da koy làqutoo, waaye boppam a ko ñor te boppam lay xeexal. Moo tax Sénégal ku ko bëgg a defar dafay fexe ba ku ne am loo jàpp, bu boobaa jàmm am. Bu loolu jàllee, ma ñëw ci biir tarixatil muridiya, ndax laaj na léeg-léeg ñu ciy fàttalente. Lu ko moy ñi ci juddoo bu ñu réeree doxinu yoon wi, mën nañoo gëlëmal ñi mujj a jébbulu, te ñi ndonali gàllu ci ñoom ba mënuñoo ñàkk a wommat nit ñi. Bu seenu gis naqaree mën naa waral ay gàllankoor, te yoonu murit laajul làmbatu te kenn waru cee tañaxu. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi taxawal yoonu muridullah dafa liggéeyal Yàlla jaar ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba moo waral suñu borom jagleel ko cër bu toll nii ci diine ji. Kon li mat a bàyyi xel, lépp lu dëppoowul ak diine lislaam itteelu ko, te ku wax ne ci moom nga aju, boo bëggee woyofal dara ci sa wàllu diine, na la wóor ne wuute ngeen ci wax ak ci jëf, te waxam ak jëfam génnul digle lu baax ak tere safaan ba. Moo tax ay waxam mat naa dégg, jëfam mat naa roy. Waaye li ëpp ci nit ñi gëstuwuñu nu sëriñ bi bëgg ñu ànde kook moom, ndax ñu ci bari njariñ lu teew da leen a itteel te ñu seen ko ci sëriñ bi, ba tax na ku nekk ak la la yëkkati ak na nga koy wute. Moo tax léeg-léeg nag saytaane am ñu mu dogale wan leen ni egsi leen fii la, te fekk yoon wa ñu leen jaarloo jëmul fa sëriñ bi ne. Ndax sëriñ bi li mu bëgg, képp ku mën a doon sa jëwriñ ci yoon wi, ba mu tee bu mu tee ngay gëstu mbindum sëriñ bi, bu boobaa da nga xam ki nga àndal fu mu la jëme. Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla gu àndul ak bokkaale la digal bépp murit. Moo tax mu ne: uhbuthu bil imaani wal islaami wa ahsanil ihsaani sastislaami, wajtanibanna al kufra wal fusuuqa wa sirka la takun laha masuuqa, kun moominan wa musliman wa muhsinan in rumta saytan lil ilahi tahsuna, la tatrukil aqaida sunniya wala simil ibadata al mardiya. Murit nag bi namm ku ko jëmee ci Yàlla, muy xeñtu ba tànn Xaadimu Rasool, kooku amul wenn yoon wu ñu ko war a jaarale wudul wu koy eggale ci boroomam. Moo tax ki ñu war a jébbulu moom itam, pas-pasam boobu moo war a nekk ci moom, pas-pas boobu moo war a nekk ci moom, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe: isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyam min al marid. Kon Murit bi bañ a réeroo ak sëriñ bi fii ci àdduna ak àllaaxira jeenu jëm, ku nar a yeexal aw yoonam bu ca amee lu ko leer wan la ginnaaw. Moo tax murit bi ko doon ak bi koy tuddoo duñu benn, te bari na ci muriti jamono ji lijjantiwuñu luy sellal seenug murit, te yor melow naa féq moo leen gënal di jéem a sellal seenug murit. Ñoo te di ko xajamal jubuñu ñu def lab noon, foo leen fekk dañuy sosal Sëriñ Tuubaa ak a toñ seen bokki jullit, te ña leen war a altu te ña leen war a artu mel ne dañu leen a ragal. Te yoon wi ku ci bokk boo koy sàmmale boroom, tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp, teg ca sa njaboot, te kenn ku ne la nga nekk xam nga la ca neex Sëriñ Tuubaa ak la ko ca naqari, te lu neexul Yàlla du ko neex. Te yoon wi bari na ñuy xëcc ay daraja ak di ko wut ñu di leen yëkkati, te doomu aadama mënu la jox moroomam daraja, mënu koo kaweel. Sëriñ Tuubaa nee na: laa tatlubu min xayri sil jalaali al issa wal irfata li dalali rahmaani jamihuha wa li sawil imaani. Yoonu murit nag ku sellal ku ne mën na cee amee lu ne, te kenn nattablewul ne li ci boroom gën a ittewoo mooy ñu jàng te di ko jëfe, nangoo liggéey tey doyloo la cay jóge, sax ci jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale. Lii ku ci sax te loo ñàkk muñ ko, loo ci dolli doon ab murit. Yoon wi nag ñi ko séq war nañuy waxtaan te di ci xalaat, te ñu xam ne waxtu wu kilifteef notee xam-xam du gaaw a feeñ te xel mu rafet dafay réer. Kon tànn jëmmi nit ki ngiri atam mbaa fa mu bokk, tànn ko ca la mu xam da koo gën, ndax nit mënula jëf lu mu xamul. Te yoon wi bari na ay gàllankoor te dara waralu ko lu weesu ku xam am na foo ko dul waxe, ku man am na foo ko dul jëfe, te lii lépp nag mën naa yeexal lu waroon a gaaw. Yoonu murit mag ña fekk woon jamonoy sëriñ bi daawuñu noppalu ci lépp luy dundal yoon wi ak lu koy sellal, te daawuñu umpante. Léegi nag ku ne dafay toog ci sa ruq di xaar ñu sédd lépp cër te jëfaloo yoon wi dara. Waaye noonu la yoon wi ami ay kilifa yu xam aw yoon te tege ca. Ñooñee ñi ngi def lu ñu man ci sàmm seen ngor ak seen diine. Waaye jamono soppiku na ba foofi dem li ëpp ci nit ñi ka gën a jubadi moom la ñuy jiital. Te yoonu murit nag ku ci mënula yokk lu rafet la nga ñaawle bay boo nga téye ko te xam ne yoon wi soxlawu ko. Mbooleem nag ñi ci ab juddu taxa doon kilifa te jëfuñu lu ñuy nawe yoon wi lu dul seeni jëf di xeeblu yoon wi, te li ñuy dunde lépp di jóge ci biir yoon wi, te xëyal lu ñu lislaam gonta lu ñu ko, ñooñu nag lu naqari nit ci yoon wi seeni jëf nga tax ku ne la nga doon mooy feeñ ci saw doxin. Loolu moo tax yoon wi soxlawul kilifa yu dëniirlu, dafa soxlawoo kilifa yu xam li xew, dafa soxlawoo kilifa yu farlu ci njaboot gi, waaye soxlawul kilifa yu ragal seeni wareef. Te doxinu yoon wi li ko tax a diib weesuwul kenn ku ne jàpp nga ne li la ci war sa moroom a ko war a def. Ñenn ñi waroon di setal faf di taqal. Bari na koo ci ormaal ngir la maamam jëfoon, nga gis ne jikkoom sore na ak jëfi maamam. Moo tax yoon wi ñu bari njàmbaaru mag ña la ñuy bàkkoo, moo tax seenug yaafus moo leen di weer. Ba tey ñooy jël kuy door a jébbulu teg ko fu kawe, fekk na kuréel bu mag la fi toogal. Te nëgëni waroon naa fekk kuréel buy xeex diine boo fi naree samp sa nit ñu teel koo xam. Loolu dara waralu ko lu dul ay bokk yu nanguwul a waxtaan. Te nëgëni waroon naa fekk benn kilifa du aajowoo ay financement ba ñuy takk buum ci baatam. Te doole ji yoonu murit yor bu fekkoon lu ñuy nas lu ne diisoo ci ak boroomi xam-xam ak boroomi xel yu doylu te maandu, dana yombal lool ñu yor alal te yéene ko yoon wi, seeni jëf mën a yaatu. Waaye fileeg bàyyiwuñu di jiital nit ku xamul mënul ci lu ñépp bokk, di ba fileeg bàyyiwuñu di jiital nit ku xamul mënul ci lu ñépp bokk ngir di parparloo ak a sàkk péete, moo waral ñi xàmmee ñépp te amuñu baat ci yoon wi. Waaye Yàlla jox na leen lu ñu mën a jàppale ñu yor baat, téye nañu seeni alal. Yàlla jox na leen wërsëgu àdduna, waaye am nañu xelum xàmmee fu ñuy sàkkoo lu baax. Bari na lool ñu mënoon di joxe alal ji takku ci yoon wi at mu jot, waaye lay tax loolaa am taxawagul. Kon bu benn sëriñ séentu ci ñoom addiyee ju lay fajal soxla, kon bu benn sëriñ séentu ci ñoom addiyee ju lay fajal soxla. Kon itte yu bari taxaw na, yoon wi aajowoo ko. Boroom xam-xam yaa ngi fi, boroom xel yu rafet yaa ngi fi, boroom alal yaa ngi teew, ñi yor seeni doole ñi ngi teew. Kon li tee mbir mi dox mat naa seet te bañ cee dugal maslaa bu ëpp. Bokk na ci liy tàyyaloo nit ñi jiital koo xam ne Mënula lijjanti mbirum boppam te mënula jàng wenn araf door koo siñe, nga bëgg koo lijjantiloo mbirum nit ñi. Bokk na ci liy tàyyeeloo nit ñi alal ji ñépp bokk te ñenn di ko jariñoo. Bokk na ci li xaw a jaaxal taalibe yi, bu gouvernement di fayeeku impôt, taalibe yi jëkk a fay ak néew ji doole yi, te lu état di séddale ñoo cay gën a néewle. Bu courant ñëwee, sëriñ sa séddoo ko, forage ñu yóbbu seeni tool, godoro ñu wërale ko seeni kër. Te mboolem lu état bi di joxe Touba ba noppi ñu génne ko dëkk bi aka bari te aka fee xajoon, ndax mboolem mbedd yu mag yi nekk ci dëkk bi, mbedd yi nit ñi di gën a jaar, kenn godoronewu ko. Ki war a jotlee bu dee gàttandu dana am ñu sonn, te loolu état da ciy profito bala ko war lépp. Bu ko deful, ña ko war a soññ duñu ko sañ. Kon yoonu murit borom wàcc na, li ko ci war def na ko, te yoon wi manquilewul dara. Nañu bàyyi diw sama taalibe ak ci kër gi la bokk, nañu ko jiital. Loolu war na fee jóge. Kër yépp seen borom benn la, te mooy Sëriñ Touba. Bu loolu jàllee, ma wax ak gone yu góor yi ak yu jigéen yi te ñu am yéene soobu ci mbirum politique. Ma di leen laabiire, ku ci jàng bu mu la yàqal sam njàng, ndax bu sam njàng eggee ëllëg nga doon kilifa moo gën ñu lay yilif. Bu fekkee jigéen nga ju nekk ci sa biir néegub sëy, bu la politique jaral sëb sëy di tas. Te dafa am lu rafetul te xel nanguwu ko, te ku ne xam na ne politique gu Sénégal léeg-léeg mu réerale ay nit, te njariñ la ca ëpp du egsi ca ñoom. Kon ña cay jariñu ñoo ca gën a néewle, ñoo ca gën a néewub coono. Kon ña cay jariñu ñoo ca gën a néewub coono. Tuubaa gii nag, tappalekat yi fi sol mbubbum taalibe tey ànd ak lenn ci ay doomi kilifa, te ñu bari xam nañu fa ñuy daje guddi di tër seeni pexe. Bu ñu xëyee tàqalikoo, bu guddee ñu dajewaat, te la ñuy tër ak a fexe lenn gënu ci ci yoonu murit, te doonul lu baax ci taalibe yi Sëriñ Touba yi. Jëmm yii fi nekke loolu nag ci njabootu Sëriñ Touba gi ba noppi xam leen, nangoo ànd ak ñoom ca seenu melo, ku ko def ku ne war nga yoonu murit, war nga taalibe yi Sëriñ Touba yi. Te genn kilifa gu nekk ci yoon wi waru la seetaan naa feq yi ci biir yoon wi nara ànd ak nooni Sëriñ Touba yi di teg fitna taalibe yi murit yi. Moo tax taalibe yi bees yi xew ci jamono ji, kilifa gu ñu dox sa digg ak sa niti démb, wala ñu tere laa wax ak say bokk, danañu la dugal ci guta. Loolu tax na kilifa war di moytu diisoo ku amulum xel, wala muy diisoo wala muy jaxasoo ku jubadi. Moo tax kilifa li gën ci moom mooy mu wut ñu muy diisool, tey bañ a gaaw a jël ay décision. Diisoo nag daawee su ko def ak ab jàmbur, daawee su ko def ak ku ab dépense am doyul, daawee su ko def ak borom xel mu gàtt. Xam ngeen ne lii fi xew daaw ci Touba, xëy xëy di tojaka dajji di làqatoo ndigal, te mi ngi nii tey mujjul fenn. Te ñaata jàkka lañu fi toj, ñaata bare bi liggéeyukaay lañu fi yàq, te ñépp war a yemub àtte ak ñi ñu laalul. Mbir nag bu ca ñépp yemee da nga leen a war a yemale, waaye yàqal ñi bàyyi ñee ak tooñ ku fés la, te baatub kilifa kenn du ko xeexe. Dëkk bii di Touba, mboolem ñi fi dëkk si, ñenn ñi fii la ñu juddoo, am ñu toxoo ci yeneen i dëkk dikk fi, te lañu fa doon liggéeyee mënuñu koo liggéeyee fii ci dëkk bi, te fekk ñu fi ay liggéeyukaay. Loolu tax na ku xëy wuti foo ruur sa bopp, góor ak jigéen ku ne di lijjanti loo yët sa njaboot. Kon néew ji doole yi ci dëkk bii te gàddaay te xalaatuñoo dellu, mat nañoo dimbali, wutal leen ay liggéeyukaay te bañ leen a fitnaal, te ñoom itam ñu yem ci seenub liggéey te boole ci yar ak i teggiin, tey sàmmonte ak orma yi war ci dëkk bi, te kenn bañ koo niroole ak dëkk ba nga toxoo ba dikk fii. Ndax kenn ku ne la nga yaakaar ci Touba ba tax la fee dëkk si, la la koy yombalal mooy nga jub tey jubal. Ñi nga xam ne nag dara andiwu leen fi lu dul wutum alal te moo leen fi bàyyi, nañu ci yem te maandu, te bu ñu jéem a gàllankoor jaaykat yu ndaw yi, ndax ku fi yor lu bari tey ba tax laa fuuy ci lu ndaw nga tàmbalee. Te dëkk bii li fi boroom ñaanoon boroomam ba mu nangul ko ko, lépp luy aw yiw fii la jëm si, te lépp luy lor du fi egsi. Ndax sëriñ bi nee na: wa maskanan li jalbi kulli xayri, wa maskanan li dafhi kulli dayri. Teg ca ne wa sababan li fathi xayril xaybi, wa sababan li dafhi dayril aybi. Mu dellu ñaanaat boroomam ne ko: wa ardahu ijhal arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla ab bii di Tuuba, ngir wërsëg bari fi ak sécurité ak yërmande ak yaatal ñépp. Lii war naa tax ku ñu fi dénk ab cër War ngaa gaaw te farlu, lu ko moy Sëriñ Tuubaa lay follil boppam, ndax ñaan gi nangu na te ku ci bëgg a indi benn gàllankoor mu jëlee la fi. Am marché nag dafa war a yaatu te set. Marché yi eggul nañu leen eggale te jox ko ñi bëgg a liggéey te seeni doole bariwul, te ñu bañ koo jox sëriñ su ndaw si ak commerçant yu mag yi, ndax bu ñu ko deful mu soppaliku dëkkuwaayu ña jubadi. Dëkk bii nag di Touba, fileeg ràññeewuñu ñi fi nekkal seen bopp ak ñi fi nekkal mbooloo mi, mbir yi du gaaw a leer, ndax dafay am ay groupe yoo xam ne ñi ngi ci biir yoonu murit te lenn ñoru leen lu dul seen bopp. Xalifa général bu ñëw ñu fexe laa jege, di la wan Pastef bu nekkul ci ñoom. Lu bari lu ñuy dégg ci yoon wi te neexul ñi Sëriñ Touba itteel ñoo ko fi indi. Moo tax lii ñuy ñaanal xalifa bii fi nekk, Yàlla na ko Yàlla musal ca ñooñee, te ñu naqaree moytu lañu, ndax la leen tax a jóg mënee su koo xàmmee ci seenu melo. Ku yor alal mën nañu laa jaay seen diine, mën nañu laa jaay seen tariixa, mën nañu laa jaay seenub juddu. Moo tax kilifa gu leen xàmmeewul mën nañu laa juumloo wala say résultat du bari. Moo tax yoonu murit, ku am yéene ngir jàppale xalifa général, tàmbulee ko ci sa jëmmi bopp ak sa njaboot. Kenn ku ne fexe koo teggil ab coono ci sa bopp ak ña nga jaboote. Te ab xalifa général, képp ku koy gàll ay intervention, nar nga ko xañ libertéem. Te ni yoon wi toll te baree ko ay kilifa, xanaa bu ku ne defee wareefam, taalibe yi seeni bët waru la xong. Te kilifa ay pexeem waru la jeex, te kuy def lu ñu la jox nga jël, waruloo di jëlale soxlay jàmbur yi. Fii may jeexale nag mooy di woo bokki jullit yi ci bennoo, te xam ne lu ñu war bari na, te bokk na ci seet li bokkul ci génne, ñi xamul ñu xamal leen, ñi réer ñu ginde leen, ñu gindi leen, te xàmmee yoon wa ñu koy jaarale, ndax laa ikraha fi diin. Te ñu bañ a te bu ñu góorgóorloo ba rëcc rëcc yi man ba rëcc rëcc yi wees, mën naa sabab rëcc rëcc yi bañ a bari, mën naa sabab ñi dul ay jullit xemmeem diine ji. Te nag ku la ñeewul ca la nga ne du la fekk si. Te képp ku bëgg a liggéeyal Yàlla, tool bi yaatu na, nag ku ne fexe ba waaram set, te ku ne di rafetal njortam ci moroomam. Maa ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, Yàlla na suñu borom yàggal. Jërëjëf, jërëjëf.
Dëkk boo dem ci dëkk yu mag yi, ña fay jaay bari na lool. Lii moo waral marché yi fees dell ba faf yóbbaale mbedd yi. Ñooñu nag dañoo mat a jàppale te bañ leen di fitnaal, ndax li ëpp ci ñoom mbay mu gànt wala néew doole, te mu xam ne métier mënee su ko fortaatu, te bëgg na lu mu sàmmee ngorom. Moo tax ñii ñuy tuddee marchand ambulant, fitna ji ñu leen nar a teg, féetale ko ñiy fëkk alali jàmbur yi moo ko gën, ndax li ëpp ci commerçant yu réew mi, ñi fi ëpp alal tey, bari na ñu def marchand ambulant, te mooy ku am jom te bëgg a dunde aw ñaqam. Kon li leen mat a jàppale mooy fexe ba la ñuy dajale sawara bañ koy jekku. Réew mi nag, li gën a gaaw ci suqali ko mooy dekkal tool yi, ndax bu jëkk nawet bu ñëwee àll bi mooy gën a wéttali ko taax yi. Léegi nag ni àll bi soppi ko tax na ku noori doo dellusi. Moo tax bari na ñooy gis ci taax yi ñu miin fa ba mel ne fa la ñu juddoo, te fekk na ñoo mënoon ca waar wa. Kon bu ñu bëggee nit ñi dellu ci tool yi, mbayum léegi ku néew doole mënu ko. Moo tax suufus réew mi borom alal yee koy xëccoo. Nañu dimbali nit ñi, gasal leeni forage yi doy, jox leen ay jumtukaay ñuy bay noor ak nawet, di ci am lu ñuy dunde. La ñuy jaay, ñu wutal leen ay dencukaay ak usines yuy transformer seeni mbay. Lii moo mën a tax nit ñi toog ci àll bi. Bu boobaa duutuñu am jot te am nañu lu ñu jàpp, ndax réew mi koo fi tere dara, baye boo fexeel ko lu mu jàpp. Te niti réew mi da cee bari ñu bëgg teraanga te ragal ak ñàkk. Moo tax ku ci nanguwul a sonn, nanguwoo doylu, ak jubadi ngay mujjee. Te wutum alal dees koy rafetal, ndax ñaawle wutin wa taxul nga am ko. Alal xéewal la guy bàyyi ko fa suñu borom asa wa jàll, moo koy xéewale ku ko soob ci jaamam ñi. Mu def ko nag lu jaam bi di waaje ci ak dundam. Moo tax lu bari ci nit ñi aaja woo ko, waaye noonu la gàlle fitna képp ku koy wut mbaa nga bari le ko, ndax bari na ku am naqaru àdduna, alal moo la ko teg wala njaboot. Yàlla nee na: innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Te bari na kuy wut alal ba am ko, génn àdduna bàyyi ko fi, Moo leen gënal dimbale ci jaamu Yàlla yi. Am na nag ñu ciy def te Yàlla tax, du ñu bëgg ku xam seen tur, waaye noonu la amee boroomi alal yoo xam ne du ñu dimbale mukk néew ji doole. Te asaka ji leen Yàlla sant, asaka ji leen Yàlla sant ci alal ji, bu ñu ko naree génne mu xaw a takku, dafa mel ne du ñu ko yéene seeni borom. Ndax néewaana nga gis kuy joxe asaka jox ca nit lu wàññib coonoom. Moo tax borom alal yi war nañuy génne asaka ca na mu ware te jox ko seeni borom. Te ku ñu ciy jox, ñu jox la lu la mën a féete fenn. Te ñu xam ne ku Yàlla jox loo xam ne génne asaka war na ca, Yàlla dara ump ko. Te sa alal sa njàmbaar mayu la ko, te ña nga maaseel ci at ba ñu yelloo di jël asaka du seenug yaafus. Kon asaka ci moomoo ko, jox ko seeni borom. Ndax boo ko sellalee mu yokk sa alal, boo ko sellalul mu wàññi ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: hassinu amwalakum bis sakati wa sak bis sala bis sakati, hassinu amwalakum bis sakati. Waxala aydan: ma daaxa maalun fi barrin wala bahrin illa bi manhi sakat. Ñi Yàlla jox wërsëg ci réew mi nag, am na ci ñoo xam ne fu ñu dégg lu baax dem fa, fu ñu gis kuy liggéeyal lislaam dugal ca seeni alal. Ñooñu képp kuy dajale katub alal baye boo nga roy leen, ndax alal ji lu bari lu mu bari bari, benn nga bàyyi ko fi wala mu bàyyi la fi, wala la ca ëpp bala ngaa faatu fajoo ko, te bàyyi fi lu ne gàññi wóorul. Ndax alal bari ba noppi nga faatoo deg mbetteel te doo ko yóbbaale, xamoo alal ja lu cay xew, xamoo alal ja lu cay xew sa ginnaaw. Mat naa bàyyi xel. Ñu bari nag am nañu alal te taxul ñu xam lu leen ca war. Moo waral nga gis ku am alal, jikko ja mu yoroon soppi ko, mu tàmbalee xeeb ay bokkam, di yootu bokki jàmbur, wala ya mu amoon démb te ëpp leen ngor, ëpp leen diine, dootu leen nawloo. Te ay bokkam yi ko jege, ku ca faatu yóbbu fa lu bët di gis moo koy gënal jéemoon koo faj. Borom alal yu bari nag mën nañoo fàttaliku seen njëlbeenu gutum alal, waaye mënuñoo xam lu tax Yàlla jox leen alal. Ki la jox nag te tàgguwu la, bu la koy xañ doo ko yëg. Alal nag baax na lool ci dunduk doomu aadama, waaye jërul di jaay sa ngor, jërul doyadil sa bopp, jërul xaru di ca ñàkk sa bakkan. Lu ci ne ku gëm Yàlla dëgg du ko def ngir alal, rawatina ndaw ñi. Ndax ndaw bu tolloo ci jàng, nañu ko jàngal te yar ko. Bu waree liggéey, na ko sabablu te bañ koo yàkkamti. Bari na nag ndaw yuy teg seen një ngir génn réew mi, di dugg ci ay gaal. Léeg-léeg am ñuy dee ci yoon wi, ñi ci des ñu ji leen jàppi tëj, ñuy daj lu nekk ci ay fitna ki coono. La ëpp ca ñoom nag, la leen tax a dem ma nga soqi ko ca seen wayjur yu jigéen ya. Ndax ku ci jur doom mu nekk ak ay doomi baayam, bu ca kenn xasee ba tukki jeex na. Bu ca boolee ñuy gis muy def lu mu mënul woon, ña ca des seeni ndey dootuñu leen may jàmm. Te xamuñu ne Yàlla mi leen bind, ku ne am na lu mu namm ci yow, te wërsëgu nit ñépp maasewul nekk bitim réew. Moo tax da nga gis ku daj lu ne cib tukki, fekk na wërsëgam waru koo jote bitim réew, mi ngi mu bàyyi ci réew mi. Loolu moo waral tukki ay at, loo am yónnee ko njaboot gi ñu dunde ko, ngay xaar ay këyit wala ab xaalis te xamoo kañ la jëm, te sa dund xamoo lu ci des. Njaboot gu sew gi am nga ci responsabilité, ak jigéen ñi seen jurum doom taxaw te jotagul, ñu dëkke feebar di tëdd ko jóg. Kon mbokk mi, ndax lii wutum alal jar na ko? Te Yàlla ni mu xamee sag dund ni la xamee sag dee, ba noppi bindal la wërsëg wooy mën a jariñoo ci àdduna, waaye na muy toll moo ko xam ak waxtu ak fa nga koy jote. Yow mi nga xam ne da ngay sabablu te mënoo xamoo, boole ko yàkkamti fu ne nga fay dàkk sa wërsëg, war ngaa am fulay foo ne jàng mu ta soppiku, mbaa nga xeeb la fa ne nga seeti feneen. Kon li mat a bàyyi xel mooy koo bokkalul benn bis bu ngeen juddoo, te amaana du ngeen bokk benn bis bu ngeen di génn àdduna. Noonu it la Yàlla di séddale wërsëg yi. Mooy waral nga gis ñaar ñu jege lool ci bokk, kenn ki yor lu ne gàññ, ka ca des yorul dara. Kon ku Yàlla jox am xel, jox lay cër yu mànkiwul dara, liggéey war na la, te boole ko lu la Yàlla jox ca liggéey ba nga doyloo ko te bañ koo yàq. Te wayjur yi itam nañuy moytu di gënale seeni doom ngir alal, ndax àdduna dafa bari ay melo te lu nekk mën na fee xew. Ki am alal xamul dana ko ñàkk balaa faatu wala déet, ki amul alal it xamul dana ko am balaa faatu wala déet. Moo tax ndaw bu jubadiwul, yaafusul te nangoo sonn, Wayjur wa war nay dalal am xelam. Bu loolu jàllee, ma ñëw ci jigéeni réew mi. Ma di leen xamal ne ku ci bëgg a baax, boo gëstoo doxinu mag ña te roy leen, sa jëf du réer. Waaye ku réere doxinu mag ña mbaa royoo leen, faawu seen mbir dafay woroo, ndax dafa bari ñi ci ñi mujj a juddu ñoo xam ne royuñu seeni kilifa, jamono la ñuy roy. Moo tax li xew léegi kenn xamu ko woon bu jëkk. Kon jikko yi mat naa defaraat. Boo gisee xale yu bari yore jikko yi bàyyi ma, li ko waral ka leen jur moo leen waajalul ngir ñu donn seeni maam. Kon jamono bi dana jafe lool jigéen bëgg a méngoog jamono te soppiwul aw meloom. Li tax nag boroom kër yombatul mooy ñi amul kilifa tey wër seen njariñul bopp ñooy tiital góor ñi. Te jigéen dafa daan jëkke ab coono mujje bànneex. Léegi nag ñu bari ci ñoom li leen gënal mooy jëkke bànneex, te fu ab coono naree egsi ñu rocciku ngir daw coono. Ñooñu nag ñoo fees mbedd mi te ñoo yàqal ñi mësula am boroom kër. Lii moo waral sëy yu bari di gaaw a tas, njaboot kay tasaaroo, seenum njàng du egg, deesu leen yar, bu ñu màggee di nelaw bëccëg di fanaanee xoole ba noppi bëgg am lu ne. Ñooñu nag ku dëkk ak ñoom am nga soxla. Moo tax njaboot ñaar ñi ko séq war nañoo farlu, ndax kat bari na lu njaboot am mbaa mu mel ko way juram moo ko ko fàggul. Kon ndaw lu amul way jur wu yaafus war ngaa góorgóorlu te bañ a doyloo sa njàmbaarug way jur. Bu loolu jàllee, ma ñëw ci tomb bu mujj bi te mooy yoonu murit, te ki ko taxawal di Xaadimu Rasuul, juboo ceeg boroomam, wettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon ku wéetal boroomam ci ay waxam ak ci ay jëfam, te doon ci yar mboolem ñamu jaboote. Ña fekke woon ay jamonoom wax na leen ñu dégg, ña fekkewul woon ay jamonoom mu bind bàyyil leen fi. Kon ku bëgg a xam dara ci diggante sëriñ bi ak boroomam, dellul ci li mu bindoon. Ku bëgg a xam diggam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellul ci ay mbindam. Ku ca dellu te roy sëriñ bi tax laa jóg, da nga xam fooy teg sa tànk. Ndax bokk na ci ni mu doon jàngalee, ni mu wéetale boroomam, wax ne: Allahu jalla ahadun wa huwa samad, laysa lahu min walidin wala walad, walam yakun jalla lahu kufuwan ahad, wa sarmadan bil mulki walhamdin farat, ashadu annahu l ilahu lwahidu wa anna ahmada rasulul abidu. Ba tey muy gën a leeral ñépp ki mu doon ak fi mu ne, wax ne: inni la abdun xadimun lin nabi naawiya nafi aqrabin wa ajnabi. Mu dellu wax ne: allahu rabbi wa alallahi tamat kulli bila sirkin wa habasa samat. Mu teg ca ne: nabiyuhu muhammadun nabiyi alayhi taslima muxiitin hayyi. Dellu wax ne: muhammadun wasilati wa sanadi alayhi man kafa salfanadi, salla alayhi man kafa salfanadi, muhammadun afdalu man tawallada wa xayru walidin anaaral balada. Mu wax ne: sama diine mooy diini tawhidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unaasi, wasiqtu billahi bila iltifaati wa bin nabii xatmaha afaati. Kon ku bëgg a boole sa bopp ci njabootam, nangul mu yilif la. Bu ma nee njabootam mooy képp ku jaayante ngir nekk ab murit. Sëriñ bi nag ku mu yilif ku ne, la mu la sant la ca jëkk mooy nga mooy jàngal ba xam nooy toppe Yàlla te bañ koo bokkaale, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sa royukaay ci diine ji. Moo tax ñi ne ay murit lañu te seen intérêt yi àdduna tax ñu bëgg a andi ci yoon wi lu ci bokkul woon te dara niruwu ci diine, ba noppi lépp ñu di ko xëpp ci kaw yoon wi, ba àgg ci lenn ci mbindi sëriñ bi ñu mel ne dañu koy nëbb nit ñi ngir sàmmee ko seeni intérêt. Kon ñi war a sàmmal sëriñ bi ndono li war nañoo yokk seenu farlu ci jàng ak di jàngale, te ñu xam ne ña daa defar te yoon wi ñor leen seenub lim wàññiku na, te ña daa yàq seenub lim yokku na. Sëriñ Tuubaa la mu daa jiital ci ku koy liggéeyal dafay fexe ba nga dañu réer, xàmmee ndigali Yàlla yi ak ay tereem, xamal la nooy toppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bari na kilifa yu dajale mbooloo te benn baatub soññee ci wàllu diine doo ko fa dégg. Kane seenu taalibe la tey fooyee diine ji, ñu xam ca lu wér du tax ñu artu ko wala ñu jéem koo teg ci aw yoon. Dañuy bàyyi noonu ngir sakkanale ko seeni addiya ak téye ko seeni mbooloo. Kilifa yu bari nag addiya ju sakkan ci la ñuy joxe garaatu murit saadix.
Garaat boo xam ne nag kala ko nar a bégale moom amagu ko, ay nax la. Moo tax sëriñ bi bindoon wax ne ñi ne ci man lañu aju ñeenti xaaj lañu. Mu ne almutaalliqiina biya ala arbaati aqsaamin. Awalan fal mutaalliquuna biya mahal xidmati wal ibada yadxuluuna aljannata wala yarawna alxisaaba fi dunya wal axirati, wal mutaalliquuna biya mahal xidmati bila ibadatin la yadxuluuna aljannata ila ba'da alxisaabi fi dunya, wal mutaalliquuna biya bila ibadatin wala xidmatin ala awdahil kasib, wal mutaalliquuna biya mahal ibada bila xidmatin ala kasibin xafiyin. Hakasa al amru wa amara bi tabliixi haza ila jamihi nnaasi sawaan kaana yafalu salika am la yafaluhu. Nga gis ne ñeent yii mu lim, bi ko ci gënal mooy murit bi boole liggéey ak jaamu Yàlla. Yoonu murit fii mu ne nag dafa jot sëkk bépp sëriñ wala ab seex bu Sëriñ Tuubaa seexaloon sa maam, te boo noppee tuddoo yoon wi doo dese dara, say nelaw waru la bari. Ndax lii xew ci yoon wi, lii xew ci yoon wi léegi, te ku ko bëgg a faj baye boo tàmbalee ko ci sa biiru njaboot. Ndax sëriñ si ak seex si ci yoon wi benn itte lañu waroon a am, mooy dekkal taali jàngu yi tey yeesal ak tarbiya. Lii moo mën a delloo yoon wi fa mu ne woon démb. Te mboolem ndaw yi fiy jéem a yëngu ci jàng ak a jàngale, am na ci ñu mat a jàppale. Te kuy wut foo mën a delloo sëriñ bi njukkal, waroo leen a weesu. Ku mu tax ñu delloo ñu di la ormaal, ku mu tax ñu di la ormaal nag yaa ko ameel njukkal, ndax wóor na la ne sëriñ bi am na fu mu la féete. Kon nag képp kuy nangu àddiya war ngaa xam ne Sëriñ Tuubaa tax. Kon li mu gënoon a bëgg, boo ko ca nekkalul war ngaa taxawu ña ko ca nekkal. Te alali àddiya waru la am jot bay tëdd ci ay banque. Moo tax may sàkku nag ci kilifa diine yi, képp ku ci am baatin boo mën a ràññee alal ju lew ak ju lewul, ba boo ne jàkk alal ja lu mu bari bari nga mën a xàmmee alali riba la wala déet. Ndax addiye yi kat léeg-léeg alali ger tàbbi ci, wala ku jël alali jàmbur mu di ko wër. Ku ci am baatinub xàmmee leen nag baye boo nga gaaw. Ku ko ci amul nag ba mel ne xàmmee woo dollar ak CFA, la ca tane lu ñu la jox nga fexe ba xam lu tax ñu jox la ko. Bu boobaa war ngaa xam fa mu war a dugg. Ndax mbirum baatin suñu borom jagleelu ko ñépp, te ak wilaaya deesu ko lijjanti Yàlla fekk la ca, te ak njabar ëpp naa jaawale ak i xar baax. Ba tey am ñu ñu juddoowul ci yoon wi, amuñu menn maam mu mas a topp Sëriñ Tuubaa. Ba noppi lañu xam ci yoon wi bariwul, te la ñuy wax la ca rafet lu néew lay doon. Moo tax jéem a xàmmee ci yoon wi ñiy defar ak ñiy yàq lu baax la. Waaye li mat a xam mooy jeexiti waaju baax du doon jëmmi kese, jëf lay doon. Moo waral da nga gis fu jëmm teew ba noppi jëf ya waroo. Moo tax képp ku ne Sëriñ Tuubaa nga àndal te royoo ko, képp ku ne Sëriñ Tuubaa nga àndal te royoo ko ci jom, royoo ko ci ngor, royoo ko ci ni mu wéetale woon boroomam, na nga xam ne jariñoo liggéeyam nga fi nekkee, waaye féetewoo ko fenn. Sëriñ bi nag li mu am xam na fa mu am mu wutee ko fa. Moo tax mu ne: sahara li anna rasulallahi wasilati qathan ilal ilahi, katabtu anna Allaha jalla ahadun wa samadun wa huwa lil multahidu, katabtu annahu taala lam yalid wa laysa mawludan wa yasqil mujtalid, katabtu annahu alwadudu wal ahad jalla walam yakun lahu kufan ahad, kitaabuhu xasinati wa jaari wa faydahu jalla li sadri jaari, kasbiya tawhidi ilahi al jalil wa mathu hibbihi wasilati al qalil, la usriku say'a bi rabbiya wala ajxalhu xayrahu ala muawwala. Lii moo tax ku koy tuddoo ku ne war a sukkandiku ci am njàngaleem, di tuddoo Sëriñ Tuubaa nag, te foo toog di fesal sag murit te royoo ko, di fesal sag murit te royoo sëriñ bi, nekkoo ci bëggam te yoroo wenn melo wu ñu xemmee ma roy, ba ku yem ci yow xeeb yoon wi. Nekkewoo fi lu dul yor sam xel ak saw làmmiñ di ko naxe ñi yàggagul ci yoon wi te amuñu ngo sago ci sëriñ bi, lépp ngir bëgg a dunde taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi. Waaye ku ci moytuwul di jéem a foyee pas-pasub jàmbur, da nga masa weeru. Ab taalibe nag dafa war léeg-léeg mu wéet fi barab, xoolaat boppam mbaa wàccul yoon wa Sëriñ Tuubaa xàlloon.
Ndax jamono bii nu toll, ku ko wàcc tegaat la ca dootu yomb. Te am na ñuy niru ne dañoo bëgg a gindi ñi réer, waaye dañu leen di gëlëmal. Moo tax yoon wi, ndegam Yàlla def na nit ñi ci biir bari nañu, te am na ci ñu jub te Yàlla may leen xam-xam ca wàll wa ñu féete, ba noppi am xel mu rafet mu ñu mën a jëflanteeg àdduna. Ñenn ñi Yàlla jox leen wërsëg te yéene nañu ko yoon wi. Kon li des mooy boole ñi war a ànd te ñu bàyyi xel ci ne jamono dafa soppiku, te ku fi ne faaw ngay làng ak moom, lu ko mooy mu raw la, te bu la rawee andil lay gàllankoor. Yoonu murit nag, lépp lu nar a woyofal ab cëram ci réew mi, warees naa xool lu ko sabab. Ndax am réew boo ca bokkee, am fa mbooloo mu am xam-xam, am fa mbooloo mu am xam-xam, ànd ak seeni xel, yor wërsëg wu ñu mënale seen bopp, lu waay di nas ca réew ma war leen caa boole. Bari na loo xam ne nag ku ko am te xamoo ko, mën naa wàññi sag moomeel, te lu ñépp bokk bu ko ñenn naree féetewoo, mujj ga mat naa xalaat. Bu loolu jàllee, dëkk bii di Touba, faaw ma wax ci tuuti, ndax ñi ko yilif te dëkke ko bari na lu leen fi ump te war nañu koo xam. Ndax dëkk bi yaatu na te bunt yi bari na, kàccoor yi yokku na, te ñay jàmmaarloo ak ñoom lu nekk lañuy daj, te lañu xam duñu ko wax ñépp. Waaye lu leen waaye di ñaanal na doon nañu am ngërëmul Sëriñ Tuuba. Waaye nag bu kenn jàpp ne sa jàmmi biir kër mooy jàmmi pénc mi. Tuuba nag naga ni waroon naa fekk mu am ay liggéeyukaay yu bari, ndax liggéey dafa bokk ci li Sëriñ Tuuba digle woon ngir murit bi mën a am lu mu sàmme ngoram ba mën a sellal diineem. Waaye nit bu liggéeyul te bari lu ko war, bu mënula muñ du sàmm ngoram. Moo tax mag ña fi newoon démb ci ay diggi tool lañu daa mënantee. Léegi nag ndaw ñi fi ne ay passeport yu fees la ñuy rawantee, te dëkk bu mag ña daan baye ay tooli àllarba, ndaw ña fa juddoo tuxu nañu ca marché. Tax na bépp sëriñ bu daa soññee tooli àllarba, léegi yaa ngi leen di dàkke ci marché ya. Te addiyee jërul gàttandu, jërul soññee, te boo ko sëñu la gàntu waroo koo xeeb. Ka koy joxe bul ko fitnaal, ndax ndénkaane la, te ku ciy sonal nit war naa teey ci say mbir. Li waral nag kenn xàmmeetul kan mooy sëriñ wala seex, kan mooy taalibe wala dag ba daa topp buur. Moo tax yoon wi folklore bi bari lool.